الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Omar Ibnu Abdul Aziz. Omar Ibnu Abdul Aziz jàmbaari l'islam la woon, waaye Omar Ibnu Abdul Aziz, papam moo tuddoon Abdul Aziz, yaayam sët la ci Omar Ibnu Xataab. Waaye moom ci siècle bu tedd tedd la dund, parce que premier siècle bi ci la dund. Moom ñëpp d'accord nañ ni moom moo juróomeel al xulafaawu rasidun, waaye borom xam-xam yëpp d'accord nañ moom mooy premier mujaddid bi nga xam ne si ni ñëw na pour yeesal diine, moom mooy premier mujaddid. Waaye Omar Ibnu Abdul Aziz, nguuram gi mi ngi ko doonee ci ku naan Souleymane, parce que moom nitu daara la woon, dafa juddoo ci ay waajur yoo xam ne ay jullit lañ woon. Waaye Souleymane moomu Yàlla def mook Omar Ibnu Abdul Aziz daan nañu ànd lu bëri bëri loo xam ne si nii daka daan yedd, di ko wax lu ne daal. Souleymane daal, Omar Ibnu Abdul Aziz moo mujjee sensé dundam ba nekkatul di xalaat xalaatu àdduna. Waaye Omar Ibnu Abdul Aziz, bi mu jël nguur gi boobu mi ngi am 35 ans, te boobu Yàlla def na yàqu-yàqu bëri woon na ci dëkk bi, xam nga. Waaye bi Yàlla defee mu jot ci nguur gi, mu doxalee ko doxalin bu tedd ba ñëpp daan ni moom mooy meilleur président du monde, moom Omar Ibnu Abdul Aziz. Bépp président buy dund tey ci àdduna bi war nga roy ci Omar Ibnu Abdul Aziz ni mu doon doxalee nguuram bi. Benn waaye dafa dem ci àll bi, gis benn sàmmkat buy sàmm. Waaye bi muy sàmm dafa am ay till ak ay xar yi dañoo jaxasoo, till yi lekk ñu xar yi. Mu laaj leen lan moo tax till yi lekk ñu xar yi. Sàmm bi daan ni ka jullit yi de, bu ñu amee njiit moo xam ne si dafa jub, léppay jub, bàyyi ma yeeg yépp. Kon loolu xam nga ni nguur gu tedd la woon, parce que nga jiite dëkk bi ba dem ba till yi lekkatuñu xar yi ndax maandu gi nga maandu, moom Omar Ibnu Abdul Aziz, loolu lu rëy rëy la. Benn bindkat da daan wax ni yéen bindkat yi nekk ci jamono ji yëpp, bépp jikko boo xam ne si nii xalaat ngeen bu baax la, jël leen ngeen bind ko. Bu ngeen ñëwee ci Omar Ibnu Abdul Aziz, jikko jooju da ngeen ko fekk ci moom ba mu tegaat ci leneen loo xam ne si sax seen xel daju ko. Waaye Yàlla defal na ko tawfeex ba loolu moo xam ne si ni moom la doon réaliser, mu réaliser ko si diggante bu gàtt, moom Omar Ibnu Abdul Aziz. Waaye moom fi mu commencé li nga xam mooy plan d'action, mooy maanaam ni muy doxalee ci wàllu nguur gi, fi mu ko commencé mooy dafa jël dëkk bu ne si dëkk bi, mu daan ni dëkk bu ne la ñuy bay nañ koy dundee. Bu dëkk boobu nga xam ne si ni bay nañ dëkk yëpp, mu daal di jël loolu lépp daal koy bàyyi sa dëkk ba ñu daal di dundee. Waaye ñi nga xam ne si ni Yàlla def na ni nawet ba maanaam dafa nanguwu fa bu baax a baax, mu daal di jël ci alalu li nga xam ne si ni mooy baytul maal, mooy alal ji nga xam mooy alalu nguur gi, mu daal ci dolli ci li nga xam ne si ni mooy dëkk boobu noonu mu ñu daal di dund. Jamono Omar ibn Abdul Aziz, nee nañ président bi maandu woon na maandu boo xam ne si ni dem nañ ba dëkk bi ñàkk amatul, parce que dem nañ ba jël asaka di ko wër di ko am kuñ ko jox, waaye gisuñu kenn kuñ ko jox ndax ñëpp am alal ci dëkk bi. Waaye Omar ibn Abdul Aziz nguuram gi demoon na ba Yàlla def na ni ñàkk amatul woon ci dëkk bi, waaye dafa jël ustaas yi nga xam ne si nii ñoo doon jàngale ak sëriñ si, mu leen di fay ñuy jàngale, mu ne leen bu kenn liggéeyaat beneen liggéey bu bokkul ak jàngale. Waaye Omar ibn Abdul Aziz bokkoon na ci ay plan yi nga xam ne si nii doon na ko def ci nguuram, mooy dafa jël gumba yi nga xam ne si nii dañoo gumba, mu jëlal leen wommatkat boo xam ne si nii da leen di fay, ñu leen di wommat chaque jour. Wommatkat yooyu Omar Ibnu Abdul Aziz di leen fay. Waaye Omar Ibnu Abdul Aziz dafa jëloon benn néeg ba nga xam ne si nii daf ko wàcc si dëkk bi, si buntu dëkk bi, képp ko ñëw amoo foofa naan ci néeg boobu ngay dëkk. Waaye sa lépp fa la lay fekk, lekk yi ngay lekk, naan yi ngay naan, lépp da lay fekk si néeg boobu, muy lu barkeel, masha Allah. Waaye bokkoon na ci Omar Ibnu Abdul Aziz lim daan def mooy danaan képp ko nga xam ne si ni nekk nga ci dëkk bi nga am ay bor, ñëwal ci man ma fayal la bor yi nga xam ne si ni moom nga ameel. Waaye képp koo xam ne si ni nekkoon na ci prison yi, ñu tëj la prison, Omar Ibnu Abdul Aziz danaan ñaata la ñuy fay pour mu mën a génn, ñu daal di wax temps, ñu daal di fay, mu daal di génnee jullit yi nekkoon ci prison yépp, ba xam ne si ni daal tooñ amatul, dara amatul, lépp correct si jamono jooju noonu. Waaye Omar Ibn Abdul Aziz, képp koo xam ne si nii dala daan fal ci poste, dalay laaj ndax da nga am ay bor. Bu fekkee da nga am ay bor, mu daal di fay bor yi nga am yëpp, mu daal di lay doog a teg ci poste. Te balaa lay fal day am yi nga xam ne si nii moom la lay wax, maanaam dalay woo ba nga ñëw, mu ne la bëgguma nga nettali ma dara, nettali boo nga xam ne si nii mi ngi jëm ci nit ñi, maanaam ci wàllu jëw ak leen la nga xam ne si nii bokkul ci nguur gi. Waaye am na benn waay boo xam ne si nii seet si woon na Omar Ibnu Abdul Aziz pour maanaam ci wàllu maandu teem ci nguur gi mu yoroon. Waaye bi mu ko seetsee, Omar Ibnu Abdul Aziz dafa dugg ci néeg ba nga xam si ni fa lay recevoir gan yi. Waaye bi mu duggee dafa taal lamp bi, ñuy waxtaan ci wàllu nguur gi, waxtaan ba baax ba xam ne si ni pare nañ. Après waa ji di ko laaj ci wàllu njabootam. Omar Ibnu Abdul Aziz daal di fay lamp bi. Bi mu ko fayee daan ñu continuer di waxtaan ba pare, waa ji daan ni ko waa yow, gis naa ni sondeel bi dara jeexul, maanaam lamp yi yépp mi ngi tàkk, Dara courant bi jeexul, yow nga daal di fay lampe bi, lu waral loolu? Mu daan ni ko bi nga xam ne si ñi ngi waxtaan ci wàllu nguur gi, loolu am naa sañ-sañ taal ko, parce que loolu alalu dëkk bi la. Waaye boo may laaj si wàllu sama njaboot, amatuma sañ-sañ taal lampe bi, ndax loolu noonu bokkul ci man. Kon Omar Ibnu Abdul Aziz, lépp la nga xam ne si ni daal alalu nguur gi la woon, daawu ko jëfandikoo, daawu ci lekk dërëm. Parce que Omar Ibnu Abdul Aziz, benn waaye mas na ko bindal leetar, leetar bu tàng, parce que gars yi dañ ko doon bindal ay leetar chaque jour, waaye du dóor kenn, du wax kenn, parce que dafa xam ni ñii dañ koy laaye biir. Wuteeg suñu président yi nga xam ne sii nii boo génnee si télé sax wax yenn mooy ñu tëjlu la wala ñu def la dara. Kon am na Omar Ibnu Abdou Aziz bi ko gars yi di bindal leetar nag, benn waaye daf ko mës a bindal leetar bu tàng, leetar boo xam ne sii nii mi ngi naan ko: Omar Ibnu Abdou Aziz, xamal ni yaay président jullit yi, waaye lépp loo def ci nguur gi, Yàlla dina la ko laaj ëllëg yowmal xiyaam. Kon na nga gën a sàmmanteeg nguur gi nga xam ne sii nii moom la la Yàlla dénk daal. Leetar bu tàng bi ko Omar Ibnu Abdou Aziz liiree, dafa jooy jooy yu metti, daan ni ko: Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla boo ma boole si ëllëg ñi nga xam ne sii nii ñi ngi libéré ñu baax ñi, Yàlla nag ma boole si ñi ñuy libéré, Yàlla boo ma téye ñi nga xam ne sii nii mooy si ñu bon ñi. Waaye Omar Ibnu Abdou Aziz dafa tànn juróom-ñaari nit yoo xam ne sii nii daf leen bëgg jël pour ñu liggéey ak moom. Waaye bi ñëwee ba ci moom, li mu leen njëkk a wax mooy bu leen ayibal nit, parce que lépp lu ngeen def nit ñi rek, ëllëg Yàlla mën la koy laaj. Waaye ñooñu noonu dañ daan ñëw ci këram ñuy waxtaan. Waaye bu ñuy waxtaan, Omar Ibnu Abdou Aziz daf ni leen bu kenn wax ci loo xam ne sii nii jëm na ci wàllu àdduna, lépp lu ñuy wax na concerné wàllu diini ji wala mu concerné lu jëm ci nguur gi, lu koy defar. Waaye nee nañ bu ñu waxtaanee bay dem ba xam si ni ñi ngi tàggatoo, dafa mel ne dañ doon suul néew, ndax li nga xam ne sii nii doon nañ ko waxtaanee am solo gi am solo. Omar Ibnu Abdou Aziz, jabaram mi ngi tuddoon Fatima. Benn suur dafa togg benn togg moo xam ne si ñebbe kase la, saful dara. Waaye bi mu ñëwee, surga bi ñëwee, ñu daat koy jox togg bi, mu daal di lekk. Waa ji bi mu lekkee ba si yàgg ni ko: waa soxna si, xanaa lii moom lekku lan la? Lu tax ñuy lekk lii? Mu ni ko: ah, borom kër gi de lii mooy lekkam. Comme imagine ku nekk président jullit ñëpp, lépp luy wàllu alal tegi sa loxo, te sa kër lekk gu dëgër sax, lekk gu baax sax daawuñu ko lekk. Waaye bi mu ko waxee ni que lii la borom kër gi de di lekk. Waaye Omar Ibnu Abdou Aziz bi mu gisee surga bi daan ni ko: kayfa haalu naasi, ana nit ñi, ci lan lañ nekk? Mu ni ko: nit ñëpp a ngi ci jàmm ba mu des man ak yow ak sa mbaam mii kase, ñun ñoo nekkul ci jàmm. Kon Omar Ibnu Abdou Aziz, képp kuy président war nga roy ci moom. Waaye mbokk yi, Omar Ibnu Abdou Aziz, jabaram boobu di Fatima, benn suur Omar Ibnu Abdou Aziz dafa ñëw ci moom daan ni ko: yow de maa ngi lay sonal, ndax duma la bàyyi nga daal di dem sa kër yaay, bu ko defee nga noppul? Parce que Omar Ibnu Abdou Aziz, Fatima da daan wax ni bippi ba mu nekkee ci nguur gi ba léegi kenn amatu, maanaam amatuma jàmm, dundatuma benn bànneex, ndax jooy yi muy jooy guddi gi ak wéetal Yàlla gi muy wéetal Yàlla ba talul ki nga xam mooy Fatima. Benn ko waxee nag, Fatima moom it daal di jooy jooy yu métti, daan ni ko, parce que Fatima moom it jigéen bu baax la woon, daan ni ko: man day li ma la gis nga daal di gëm Yàlla, fonk Yàlla, fonk sa jaamu Yàlla, looloo tax ma gën la jàpp. Lépp loo xam ne si ni yaa koy dund, incha Allahu rabbi dinaa ci ànd ak yow. Waaye mbokk yi, Fatima moomu am na témoignage bu am solo boo xam ne si nii témoignage na ko Omar Ibnu Abdul Aziz. Nee na benn jour Omar Ibnu Abdul Aziz dafa jógee jàkk ji, julli ba ñëw, daal di dugg ci biir néegam, reer sax jaaru ci, di jooy jooy yu metti. Nee na mu xëy daal di dem tool, ñëwaat di jooy jooy yu metti. Mu daal di koy laaj: yow Omar Ibnu Abdul Aziz, lu xew? Démb ba léegi daal dafa mel ni sa xol neexul, lan la, lan moo wala dañ laa tooñ wala lu xew? Mu daan ni ko: lenn rek moo ma jàpp, mooy Yàlla def na ni man maa jiite tey jullit ñëpp, te responsabilité bi ëllëg Yàlla man la koy laaj. Képp ko loru ci xeetu Seydina Mohamed, ëllëg Yàlla man la koy laaj. Te ma xam ni am na ñoo xam ne si nii boo moytuwul am na fuñ nekk te bëgg nañ jot si man te mënuñu jot si man, looloo tax may jooy. Loolu noonu àq boobu ëllëg man la koy Yàlla di laaj. Kon imaginer loolu noonu, koo xam ne si nii xalaatatul sax ñi nekk ci moom, mais mi ngi xalaat am na fu jullit nekk foo xam ne si nii amaana amul lu mu lekk ak yooyu noonu, ñooñu lay xalaatal. Imaginer loolu, mbokk yi. Waaye mbokk yi, Omar Ibnu Abdul Aziz, Yàlla def na benn waay dafa mas a ñëw di ko xool xool yu garaaw. Waaye bi mu ko waxee: waa ji, yaa yow ni nga may xoolee nii mosoo ma ko xoolee de. Mu daal di koy ni ko: yow damaa xam ni avant ngay nekk ci nguur gi, ku la gisoon da nga amoon yaram fees dell. Ndax Omar Ibnu Abdul Aziz nee nañ bu daan takk ceinture sax day fekk biir bi day génn, ndax amoon yaram gi mu am yaram. Waaye bi mu demee ba nekk ci nguur gi, Yàlla def dafa sew ruuj ba faar yi mën nga ko wàññi, ndax ñàkk lekk gi mu daan ñàkk lekk ak tiit gi mu daan tiit, parce que ku gëmoon Yàlla la, ku daan sàmmonteeg digganteem ak boroomam la, moom Omar Ibnu Abdul Aziz. Nee na tiitaange googu moo ko jàpp ak ñàkk lekk googu ba Omar Ibnu Abdul Aziz dafa mujjee sew ruuj. Mu daan ni ko waa ji, daan ni ko: kon de yow ni nga ma gisee nii di daal di yéemu, kon boo gisoon bu ma duggee ci bàmmeel ba am fa 3 fan, kon di nga gën a yéemu, ndax nga dugg ci bàmmeel, Yàlla def sa bët yëpp sax yi lekk ko, sa yaram bi yëpp dara dootul des, kon loolu di nga gën a yéemu. Omar Ibnu Abdul Aziz loolu la tontu waa ji.
Kon mbokk yi, képp koo xam ne sii nii ab jullit nga wala képp koo xam ne sii nii ab président nga, war nga jël jàngale Omar Ibnu Abdul Aziz, nga daal di koy jël boole ko ci say jàngale. Te li ñu wax nii loolu la doon def, lu ko ëpp ëpp la doon wax. Xëy na mënuñu maîtriser histoire bi yëpp, waaye la ëpp la nëbboon moo feeñ fuuf li ñu bind ci histoire yi moom Omar Ibnu Abdul Aziz. Waaye mbokk yi, kullu nafsin saa'iqatil mawti, waaye bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Omar Ibnu Abdul Aziz deewam li ko sabab mooy Yàlla def na ni Banu Umayya, ku ne xam na ni Omar Ibnu Abdul Aziz ba mu yéegee ci nguur gi dafa nangu alal ji nga xam ne si ne alalu tooñ la, dañ ko nangoon ci nit ñi, mu daal di koy jël daal di koy def ci biir nguur gi, nangu ko. Ñooñu nag ñoo am een ci moom ba daal di jël benn poson daal di koy jox surga Omar Ibnu Abdul Aziz boo xam mi ngi woon ci kër gi, ko xam jaam la woon sax. Biñ ko ko joxee, mu daal di def lekk, daal koy def ci lekk, daal koy jox Omar Ibnu Abdul Aziz. Bi mu ko lekkee, Yàlla daal def nag mu daal di feebar. Waaye bi mu feebaree, ñu yóbbu ko ci docteur yi. Docteur yi daal ni ko: "Ah, yow de dañ laa empoisonné." Mu ni: "Xam naa kan moo ma empoisonné." Léegi nag mu daal di woo surga bi ba mu ñëw, mu ni ko: "Li nga def, lu tax nga daal koy def?" Mu xamal ko ni ko: "Gars yi Banu Umayya ñoo ma fay xaalis pour ma empoisonné la pour nga dee." Mu daal di jël alal ji ni ko: "Jox ma alal ji." Mu daal di jël alal ji daal koy def ci biir nguur gi, ci baytul maal la Omar Ibnu Abdul Aziz def alal ji, daal ni ko: "Demal nag balaa ñu lay rey." Imagine loolu, bu ko neexoon jàpp surga bi wax leen rey leen ko, ñu rey ko, parce que bu ko defoon fit fee gaa yi rey ko, mais daf ni ko: "Acca dawal," pour bañ gaa yi yëg ko. Imagine loolu. Waaye bi Yàlla defee nag Omar Ibnu Abdul Aziz daal di tëdd feebar, loolu bisu korite la woon. Bisu korite googu Yàlla def mu daal di tëdd di sukuraat. Benn waaye daal di ñëw bu naan Masmalati Ibnu Abdou Malik. Bi mu ñëwee nag daan ni ko: "Omar, yow day gis naa ni sa dund changé na, maanaam ni ma la daan fekkee ak ni ma la fekkee tey yemul. Ku la gis xam ni yaa ngi ci sukuraat, te doom yi nga fi bàyyi, ku ne xam na ni ay tuut tànk lañ te amuñu dara loo xam ne si nii bàyyil nga leen fii ci àll wàllu alal wala dara. Damaa bëggoon nag nga daal di wax ñu daan leen di bàyyil dara ci alal pour boo deewee ñu am lu ñu dundee." Waaye Omar Ibnu Abdul Aziz, déglu leen mbokk yi tontu bi mu ko tontu. Mu daan ni ko: "Dépp doom ba nga xam ne si nii bàyyi naa ko fii, lii daal laa séq ak ñoom, te yaakaar naa ne Yàlla du ma ko laaj ëllëg yowmal xiyaam, wala boog bu ma ko Yàlla laajee du ma ci rus." Bu daan ne ko bépp doom ba nga xam ne sii nii ku baax la, Yàlla moo digle ni képp koo xam ne sii nii dangaa baax, man maa lay jàppaleel sama bopp. Kon doom yi bu fekkee ñu baax lañ, Yàlla dina leen téewal seen bopp. Waaye képp koo xam si nii nag ku bon la, du ma la jox alal ngay dëng, ngay yokk dëng. Imagine loolu, du ma la jox alal ngay gën a yokk di dëng. Kon alal jii nii du pour ñoom, alal ji jullit yi ñoo ko moom. Imagine loolu mbokk yi, nga bàyyi fi sa doom, doom yoo xam ne si nii ay njirim lañ, amuñu dara. Waaye Omar Ibnu Abdul Aziz, loolu daal moo sabab li nga xam mooy faatoom. Mu daan di nag: "Xale yi, tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen." Ñu daal di tàllal seen loxo, mu ñaanal leen ni: "Aywa, dem leen, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar." Omar Ibnu Abdul Aziz, li nga xam ne si nii moo gën a yéem nit ñi mooy gaañoom ñi nga xam ne si nii ñoo doon chrétiens yi sax dañ cee am maanaam ab déception. Ndax benn waay bi nga xam si ni moo jiiti woon chrétiens yi si jamono jooju daf ni: "Man xalaa amuma sikk sàkk ni bu fekkoon am na kuy dundal nit ñi ci ginnaaw bi ñu deewee, ginnaaw Iisaa ibnu Mariama, Omar ibnu Abdul Aziz lay doon." Daal ni: "Man yéemuma ab làbbe boo xam ne si nii dafa toog di jaamu Yàlla, wala ab soufisme boo xam ne si nii dafa làqatu di jaamu Yàlla. Waaye kooku ki ma yéem mooy ki nga xam ne si nii Yàlla dafa la jox àdduna, alalu àdduna bi yëpp ñëw ci sa loxo, nga daat koy wéq sa ñaari tànk, daal di jublu Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo ma yéem moom Omar ibnu Abdul Aziz." Waaye mbokk yi, nettali nañ ni bi nga xam ne si ni Omar ibnu Abdul Aziz gaañu na, dafa am benn labbi bu jooy jooyu metti. Ñu laaj ko: "Looy jooy yow? Ki gaañu bokkoo ak moom diine?" Mu ni: "Bokkuma ak moom diine, mais dafa nekk benn leer boo xam ne si nii bu ñëwee ñëpp lay leeral. Leer nag buy leeral ci kaw suuf du bàyyi fenn, ñëpp lay leeral. Waaye ndax bi mu nekkee ci nguur gi, chrétien yeeg jullit yeeg ñëpp àndoon nekk ci jàmm, xeex amul, dara amul." Kooku mooy Omar Ibnu Abdul Aziz. Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Kooku mooy Omar Ibnu Abdul Aziz. Bépp nguur boo xam ne si ni yaa ngi fi ci jamono ji ngay président ak gouvernement yépp, nañu jël jàngale Omar Ibnu Abdul Aziz, ñu jéem ko roy, jéem a toxal lan la daan def si lu baax, ak parce que amul sax lu bon lu mu daan def, waaye lépp lu mu daan def ci lu baax ñu jël ko boole ko ci seeni ay doxal. Bu ko defee Yàlla dina leen defal mucc àdduna ak mucc àllaaxira, ndax nguur dafa nekk lu diis a diis a diis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.